Ñuy dellusiwaat ci waxtaan yi ñu tàmbali woon rek jëmale ko ci amraadul qulub, te mooy jàngoroy xol yi. Ñu waxtaane woon fi jàngoroy rëy, yàlla nañ ci Yàlla musal, ak jàngoroy njistal. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci jeneen jàngoro ci jàngoro yooyu. Nga li tax nag ñu koy faral di fàttali, dafa doon lu jullit bi war a bàyyi xel saa bu nekk, ndax jàngoro yoo la yoo xam ne lim mën a jural nit ci yàq ay jëfam dafa bari lool, lor yim koy lor bari lool. Sëriñ bi sax àgg na ci wax ne jéem koo saafara fardu ayn lañ koy jàppe, maanaam jéem a xam jàngoroy xol yooyu nga xam ne jëf ji ci kaw mën naa baax lool, waaye jàngoro ja ci biir xol ba yàqal ko jullit bi. Moo tax sëriñ bi ne jéem koo yittewoo saafara ko ginnaaw boo ko xamee, loolu farata la. Fal ishtigaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad. Kon jullit bi di yittewoo fegu ci jàngoro yooyu, di ko yittewoo saafara ginnaaw bu mu ko yittewoo xam ba noppi, loola farata la, ni julli nekk farata ci moom, ni woor nekk farata, ni yeneen farata yépp ware ci moom mu góorgóorlu ca, noonu la war a góorgóorloo ci jàngoroy xol yooyu. Jàngoro ji ñu bëgg waxtaane tey nag mooy al ujbu, mooy aaw, ñu koy firee aaw ci wolof, te mooy rek yëg sa bopp ak naw say jëf, yëg sa bopp lool ak naw say jëf lool, àgg ci loo jëf rek mu rëy ci yow ba nga jàpp ne sa jëf yooyu kat mënal na la lépp, loola ujbu lañ koy jàppe. Imaam Qurtubi doon na wax ne ujbu mooy nit ki waxtu wu nekk muy gis, muy xool ay jëfam ci bëtub ne jëf yi dafa mat sëkk, fàtte xéewali suñu boroom ci moom. Bu yemee foofa ujb lay doon, waaye bu weesoo loola ba xeeb ñi ci des, loola day daal di soppaliku jeneen jàngoro joo xam ne mooy alkibru, mooy rëy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi di wax ne xaqiqatul ujbi bi dammil ayni wa bi sukunil jiimi duna mayni maylun ila nafsi maa isti'zaami laha li nisyaanika dal anaami. Mooy di gis sa bopp, di réyal lépp loo xam ne ci sa bopp la jëm wala ci sa bopp la jóge, fàtte suñu boroom subhaanahu wa taala. Liy màndargaal loolu nag mooy yëg sa bopp googu, mooy di faral di tagg sa bopp, di faral di sellal sa bopp, di faral di wane sa mucc ayib. Te loola ku koy def daa mel ne danga fàtte li suñu boroom subhaanahu wa taala wax ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Bokk na ci liy màndargaal jàngoro jooju it mooy doon nangu ku la laabiire, ku la laabiire loola naqari la, nga mer ca, ndax da ngay yëg ci sa bopp ne daa mel ne daa am loo mànki bañ la koy mottali. Bu boobaa yëg-yëg boobu ngay yëg ba doo bëgg ku la laabiire day daal di day màndargaal jàngoro jooju nga xam ne tawat la ju nit ki war a faj ci xol, jéem a faj ci xolam. Li koy màndargaal bokk na ci it saa boo déggee ñu ayibal sab nawle, loola neex la, di ca bég. Nit ki ni nga war a naqarloo ku la ayibal, noonu nga war a naqarloo ku ayibal sab nawle. Kon koo xam ne da nga yëg ne sama nawle bii day ñi ngi koy ayibal ci sama wet, loola naqariwuma, xanaa ma yëg ci bànneex, kooku war naa yëg ne jàngoro yi ujbu mi ngi ci moom. Bokk na ci li koy màndargaal it, loo def naw ko te lu keneen def nga xeeb ko. Loolu Sidna Bishr Alxaafi moom noonu la ko waxe ne ujbu mooy daal ngay an tastakthira amalaka wa tastaqilla amal al axarin. Mu doon loo xam ne nag lu mata bàyyi xel la, ndax suñu boroom subhanahu wa taala da ko ŋàññi lool, te ay jeexitam ci nit ki it nekk jeexit yoo xam ne yu mata moytu la, ndax loo xam ne suñu boroom da ko ŋàññi bay yedd jullit ñi sax ci xareb Xunaynin, ci jullit ñi bañ demee ba gis seen bopp, yëg ne am nañ doole, loola suñu boroom da leen caa xaw a yedd ne laqad nasarakum allahu fi mawatina kathira wa yawma xunaynin iz ajabatkum kathratukum fa lam tughni ankum shay'a. Kon yëg sa bopp, yëg sa barile wala yëg sa mbaax ba noppi lu keneen jëf loola nga ñaawlu ko wala nga néewlu ko, loola day màndargaal jàngoro ji nga xam ne mooy ujb ca suñ boroom tere ko lool, ŋàññi ko lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax limaale na ko ci yi nga xam ne day alake. Wax na ne ñett yii dañuy alake, mooy nay goo xam ne dalay tee def lu baax, ak bànneex boo xam ne danga koy topp, ak nit ki yëg bu muy yëg boppam, naw gu muy naw boppam. Thalathun muhlikaatun shuxun mutaaun wa hawan muttabaun wa ijaabul mar'i bi nafsi. Te bu ñu seetloo lii di ujb bu muy yëg sa bopp googu, day dem ba yeggale nit ki ci rëy, te bu ko àggalee ci rëy nag moo koy joo ci mooy Yàlla, wal iyaazu billah. Te loola mooy li dal Iblis laanatullahi alayhi, ndax ba mu yëgee boppam jàpp ne ci liñ ko bind moo gën liñ bind Sayidna Adama alayhi salaam, loola yóbbe ko mu rëy koo sujootal, loola yóbbe ko mu moy suñ borom subhanahu wa taala ci ndigal lam ko ndigaloon, ca gis nañ lam ko jural, yaan ci Yàlla musal. Kon mbir la moo xam ne kenn ku nekk danga koy xool sa bopp rek, di natt sa bopp ba xam yaa ngi am yëg-yëg yoo xam ne day nuru ne man mii kat ujbu mi ngi ci man. Di bàyyi xelit li nga xam ne mën na koo sabab, ñu di ko moytu. Bokk na ci li koy sabab, Imam Xazali nee na la ca jiitu rek ci yëg sa bopp mooy ñàkk, mooy réer. Nit ki bu xamul dëgg-dëgg boppam, xamul suñ borom subhanahu wa taala ak i kàttanam ak i melokaanam, mën naa dem ba loolu yóbbe ko mu gis boppam lool. Bokk na ci it jawaate ak taggaate yu ëpp, mën naa dem ba yëgloo nit ki ne moom dafa mat sëkk, keneen matut. Ca loola seytaane da cay potoxlu, jaare ca dugal ci xolub nit ki loo xam ne da koy yàqal ay jëfam. Moo tax daanañ faral di moytu ci koo xam ne xam nga ne kii day boo ko taggee yenn tagg yi mu yëg ko, yëgal ko boppam. Mag ñi daanañ moytu di ko yëgal fa nga ko teg sax, ndax bañ jàngoro ju dal ko. Anas nettali na radiyallahu anhu ne Abu Musa al Ashari mos na maa yónni ci Sayidna Omar. Ba ma ñëwee mu ne ma: ana Aba Musa, ci loo ko bàyyi? Ma ne ko moom day dama koo bàyyi muy Jàngale alquran, jàngal nit ñi alquran daal ca la nekk. Mu ne ah, ku muusa ngoog, ku xam lu baax di ko defa ngoog, waaye nag lii ma la wax boo demee bu ko yeggee, bu mu ko dégg. Nga xam ne kon bañ na lool tagg woowu mu ko tagg yegg ci moom, donte ñooña fañ toll ci ak àddla ak ku maandu ñu bari yegguñu fa, waaye teewul Sidna Omar bañal ko loolu. Kon loola lu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na ci liy sabab yëg sa bopp ñàkk a xalaat ci xéewali suñu boroom subhaanahu wa taala. Ndax jaam bi bu bàyyee xel li ko suñu boroom defal, xam ne bépp xéewal bu mu am suñu borooma, lépp lu mu jëf ci lu baax suñu borooma ko kàttanal, loola bu ci dee xalaat lu mu def du ca gis boppam, lu mu def du ko naw, lu mu def du rëy ci moom. Kon di xalaat xéewal Yàlla yi dana waral nit ki mucc ci lii nga xam ne mooy ujub. Kon fàtte Yàlla, fàtte ay xéewalam, lu ci bare bari mooy waral nit gis boppam ca la muy def. Bu dee alal joo yor ba di ko joxe, boo xalaatee ne suñ boroom moo ko wuutal ci sama loxo, waaye du sama xel mu kese wala sama dooley kese wala samay pexey kese, loo cay def it doo ko naw, danga koy delloo ci suñ boroom subhanahu wa taala. Bu dee ay jaamu Yàlla yooyu def, nga xam ne suñ borooma la ca defal tawfiix, kàttanal la nga di ko def, boo dee xalaat ne xéewal gu la Yàlla xéewale la, xéewale la wér akum xel goo ko mën a defe, nga delloo ko ci suñ boroom, loolu dana tax doo ca gis sa bopp, dana tax it doo ko naw. Mu doon loo xam ne nag kon nit ki dafa war di bàyyi xel bu baax a baax la muy jëf, ne gis ko ak réel ko day tax mu gis ca boppam. Loola nag bu demee nag ba jural ko mu xeeb jëfi keneen, bu boobaa day àgg ci jeneen jàngoro joo xam ne mooy rëy, yan ci Yàlla musal. Kon mu doon loo xam ne lu mat a xam li koy saafara la, di ca góorgóorlu. Te bokk na ci li koy saafara nit ki di wala di li cay fekk nit ki, ndax kum dalut it nga xam ne lim la mën a yàqal bari na, nga bàyyi xel la koy saafara wala la la cay musal, la nga xam ne dala koy fegal, nga bàyyi ko xel. Loolu lu am solo lay doon. Kon bokk na ci liy fegal nit ujb, wala bu ko amee, wala yaasu billah, mu di ko saafaraal, mooy muy faral di fàttaliku xaqiqatul insaan, nit li mu doon dëgg dëgg dëgg, xam ne jëmm la ju Yàlla sàkk, bind ko ci suuf, nga xam ne def ci moom ak ruuxam, nga xam ne bu dutoon ruux gi suñu boroom def ci nit, kon nit daanaka mën nga ne mook doj ak yeneen yi nga xam ne Yàlla da leen a bind ñu askanoo ci suuf ñooy bokk yem. Nit di bàyyi xel ak néew dooleem, di bàyyi xel ab néew dooleem, te loolu waxtu wu nekk suñu boroom di ñu wan kàttanam, ndax nit fu mu mën a yegg ci am xel, fu mu mën a yegg ci ay pexe, léeg-léeg suñu boroom ñëw indi lu tuuti loo xam ne nit mënu koo gis, mu sonal ko. Ku ne xam ne lii nga xam ne àdduna bépp nga koy dund tey jaaxal na doomu aadama, muy loo xam ne mu ne su koo gis ak bët, te bu duggee nit ki indil ko ay lor yoo xam ne lor yu metti la, te pexe yi ba tey mënaguñ koo not, mënaguñ koo xam nuñ koy saafara. Loola rek day wane néew dooleeg doomu aadama, wa xuliqal insaanu daifa. Loola ku koy xalaat saa bu nekk da nga bàyyi xel ne yow kat waroo yëg sa bopp ci dara, suñu borom rek nga war a bàyyi xel ne loo am ci xéewal moo la ko xéewale, ak di naw say jëf. Bokk na ci li ko mën a fegal nit ki mooy muy fàttaliku àdduna bi, taxawaay bi mu am, mu xam li ko fi tax a nekk ak ni mu fi nekke, mu xam ne fii ab jaarukaay la rek, waaye fa muy sax ëllëg mooy àllaxira.
Xalaat ne fii la war a liggéeye lu koy jariñ ëllëg. Kon lu mu fi def, lu mu bari bari, du gis bari ga, da koy xeeb. Ndax li sëriñ bi wax ne ña dem barzaq la leen gënal, ku leen ko laajoon mooy dellusiwaat. Loolee ka defoon lu bare ak ka defoon lu néew, ñoom ñépp danañ bëgg a dellusiwaat, ndax buñ xamee lam leen fay jariñ, luñ ca defoon dinañ ko xeeb. Loolu nag bu ñu ko sëriñ bi wax, day bëgg lu ñu jëf ñu bañ koo gis, gën a yokk suñu pas-pas, gën a yokk suñu farlu, gën a yokk suñu góorgóorlu. Kon di xalaat ëllëg, di xalaat na muy yàgge, nga xam ne luy sax dàkk la, loola dina tax nit ki lu mu jëf def rek dina ko xeeb, du ko naw. Waaye di fàttaliku xéewali Yàlla yi ci yow, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Xam ne nit ki li ko wër lépp ay xéewal la. Su ko suñ boroom subhanahu wa taala bindee mu doon doomu aadama, te mënoon na ko bind mu doon xayawaan, mu doon bàyyi ma, mënoon na ko bind mu doon doj wala garab wala leneen, mënoon na ko bind ñu di ko sëf, di ko yen, mu def la doomu aadama, ne wala qad karramna bani aadama, teral la. Loola xéewal la koo xam ne nit ki munta jëf lu baax loo xam ne fay na xéewal googu ko Yàlla xéewale. Cër yi mu la jox, jox lam xel, jox la ay cër yoo xam ne moom nga mën a dunde ci àdduna, tàggatal la àdduna bi, tàggatal la li ci diggante asamaan ak suuf. Loola ku ko xalaat danga xam ne loo jaamu Yàlla rek danga ko war a xeeb. Ndax suñu boroom, nit ki lu mu mën a jëfandikoo ci kaw suuf rek, du dooleem, du kàttanam, du am xelam, waaye loola la suñu boroom subhaanahu wa taala tàggat. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Waaye nag loolu kon ku koy xalaat dana tax nga xam ne doo yëg sa bopp, waaye dangay sant Yàlla ci xéewal gi yi mu la defal. Moo tax mu ne inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Suñu boroom cër yi mu defal doomu aadama, benn boo ci jël rek, jaam bi munta jaamu Yàlla lu fay cër boobee. Boo ma nee tiim xéewlu, boo tibbee, boo sàqamee mu jàll, loolu boo xalaatee ña ko mënut da nga xam ne loolu xéewal gu rëy la. Boo mënee julli, mën a sujjóot, say bëtiwoom mën a lemu, am na ñoo xam ne bu seen bëtiwoom lemew ay metit yu tar, wala sax seeni bëtiwoom mënta lemu, nga xam ne kon Yàlla defal na la xéewal goo xam ne li nga ko sujjóotal da nga ko caa war a sant, war a yëg lim la defal, waaye waroo naw la ngay def, ndax lam la defal mënoo koo wootee. Ndax doomu aadama mën naa jàpp ne yëg mën naa bañ a yëg xéewal gi ko Yàlla def, gi ko Yàlla defal, waaye lépp lu mu ci soxla te amu ko rek, ca lay doog a xamee xéewal googee. Boo mënee yëkkati dara, say baaraam mën a lemu, nga mën a jàpp dara, ku amutoon loola bu bëggoon ñu defal ko ko, lu baree bari, alal ju baree bari la cay ñàkk, ñu pooseel ko loo xam ne ca lay mën a jàppe, te nam war a jàppe sax du bokk ak baaraam yi ko suñu borom subhanahu wa taala defal. Loolu lépp ay xéewal la yoo xam ne nit ki da ko war a yëg ba tax mu yokk ay jaamu yàllam, yokk ay jëfam, ngir xam ne dafa war a sant Yàlla ci xéewal gi mu ko defal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nañ ne daana taxaw di julli ba ay tànkam di newi. Sayyidatuna Aïcha naan ko: "Ah, suñu borom jéggal na la ba noppi ngay teg sa bopp coono bi." Mu ne ko: "Afala akunu abdan shakura?" Kon sant Yàlla ci xéewalam yim la defal, ku ko def la ngay jaamu suñu borom doo ko gis, doo ko naw. Waaye di xalaat ci ëllëg, xalaat ci faatu ak la ca ginnaaw, loola ku koy defit doo naw sa bopp, Doo yéem say jëf. Kon loolu nga xam ne nit ki da ko war di bàyyi xel, sëriñ bi waxtu wu nekk da koy fàttali. Boo demee ca Jawharu Nafis fàttali na ko fa, boo demee ca Masaalikul Jinaan fàttali na ko fa. Wax na ne ñu ne li nga xam ne mooy saafara ujbu mooy nit ki xam ne jëf jëmu jëf Yàllaa ko ko tàggatal, waaye bu doon moom dong ak i pexeem ak kàttanam du ko man. Amma dawaa'ul ujbi fi ma nuqila an ya'lama al aabidu anna al amala laysa lahu li kawnihi muzallala. Kon jëf ji suñu borooma ko moom, ndax moo la tàggat ba nga mën a jëf-jëf ji. Bu dee loo am di ko def ci lu baax, moo ko teg ci sa loxo. Te it waroo koo gis, waroo koo naw, ndax suñu boroom mën na ko bañ a nangu. Wa annahu yumkinu an la yuqbala. Loola nee na ku ko xam, loola dina la saafaraal ak aaw, dina la ko fegal. Te it nit ki bu yëgee it ne la muy def lu mu bari bari ak gàttañ loo nga ca, ndax li ko suñ borom defal indiwut lu toll ne pepp suuf ci la ko suñ borom defal. Aw fepp la mu tuuti tuuti, la muy jëf la mu bari bari, tolloowut ak àqi suñu borom ci moom. Wa annahu ma zaala za taqsiri fiihi walam yaji bi kan naqiiri fi janbi ma alayhi fi xaqil jalil, bal lam yaji bi zarratin wala fatil. Kon nit ki wërta gis ay jaamu yàllaam di ko naw, di naw jëfam, di naw boppam, ndax loolee day yàq sax jaamu Yàlla yem defoon. Ndax sëriñ bi wax na ne wa rubbama ibadatin kathira qad afsadatha lahzatun xaqira. Bari na jaamu Yàlla yu nit ki def jëf yu baax a baax, waaye ba mu demee ba naw ko ba gis ko rek, gendiku bu ndaw bu mu gendiku jëfam yi mën naa màbbu lépp, wala yaasu billah, yàlla ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi wax ne nit ki wërta woote woo màggug ak jaamu yàllaam, ndax Yàlla moomu lim ko def ci ay xéewal, lim ko defal ci ay xéewal munta jaamu Yàlla lu ni toll. Laa yanbaghi lil abdi daawa azama qurbatihi li rabbihi zi niama. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sellal suñuy xol, musal ñu ci jàngoro yi nga xam ne day nekk ci biir xolum nit ki di ko yàqal ay jëfam, mel ne ak max ni muy def ci bant te du ko yëg. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp li nga xam ne moom lañu sëriñ bi di jàngal, moom lañu sëriñ bi di digal waxtu wu nekk, ñi ko fi nekkal di ñu ko fàttali, Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñu ko fàttali waxtu wu nekk, ñu gën a góorgóorlu, gën a jaamu Yàlla, gën a sellal yéene yi, gën a sellal pas-pas yi. Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala saxal, te moom Yàlla na fi yàgg lool, yàgg ñu ko digal, yàgg noo joxoñ yoon wi ci suñu borom kàttanal ñu di ko déggal, di ko topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.